Leen mbir mu am njëriñ, mbir mu am solo ci wàllum ubbeeku ak njarate ci njaay, ndax ñu baree bari ñoo ngi koy demandé bu nu ñuy def ba seen place yi mën a dox ni ñu ko bëgg, ak it secret boo xam ne ku ko jëfandikoo lu mu fekkoon sa yaram daf koy raxas. Waaye nag beneen bi nga xam ne mooy li ci ëpp solo, moom dafay ubbi wërsëg. Secret yi nag dañ leen koy may gratuitement, képp ku ko dégg na ko jëfandikoo mu xool lu jamono dëgër dëgër, yow doo bokk ci ñi koy yëg. Benn mooy li ci gën a neex. Ñaareel bi si topp it, da nga am yëkkateeku zaahiratan wa baatina, da nga gis ay changement yoo xam ne li waaj doon wax ni loxo ngay baaraam ngay waxee, waaye da nga gis ay changement yu baax a baax a baax ci say mbir ak jëflante ku nga jëflanteeg doomi aadama. Balaa boobu nag am na ci yoo xam ne faaw nu présenté leen ko noppi ñu mën a àggal ci émission bi, muy mbir mi muy juwale. Moom nag jar na teewlu, ndax dafay ibbi wërsëg, day dindi cat, day dindi liggéey bu bon, ngelaw seytaane daf koy dindi ci nit. Waaye nag yamu ci nag, képp ku ko takk da nga mucc, da nga mos, te da nga ànd ak kaaraange goo xam ne dana la yéem. Da nga ko takk nekk say biiru moroom, ñu wekk la, waaye dañ lay ragal. Ñoom danañ la bëgg lool, waaye nag ba tey dañuy bàyyi xel ni carrément doo nit koo xam ne ku rek daw ci moom wala dal ci kaw.
dal
Te luy am ay jafe-jafe, yow comme boo bokkoon ci mbooloo wala nga bokkoon ci dara wala nga bokk jafe-jafe nar faa am, yow doo ko fekk. Moo tax man ñi di ko woy juwale, mooy da nga juwale lépp. Waaw, loo xam ne lor la, Yàlla day dogal doo ko fa fekk. Comme tey bu fekkee liggéey la wala nangam ak nangam wala lor la, tey bu fekkoon liggéey bu bon ñu wis ko ab bërëb, ñu ne boo ñëwee joggi fa wala diw lañ ko wisal, ka nga xam ne moo ko wax bu xefee njabootam ñoo cay dal, wala moom mu fàtte ko joggi ca, waaye yow moom doo fa jaare. Wala boo fa jaaree it dana fekk liggéey ba toj na bu yàgg, wala kenn romb na jël na liggéey bi, waaye du doon yow, du doon sax njaboot. Waaye nag yemu ci moom. Tey bu fekkee nit ki tey suñu borom dafa dogal ñi nga xam ni ñoo ko bañ, mooy ñi nga xam ni ñoo ko waroon bëgg, muy ay rakk mag, ñi nga xam ni tey ñu bañ la, amalu la benn avantage, dafa la yàqal rek. Loolee Yàlla day wëlbati seen xol, dañuy tëdd di la gént, di la gis. Man ñu baree bari jox nañ ma ci même témoignage, sama mag wala nangam wala sama grand dafa demoon ba nangam, bu ñëwee Europe du ma faale ndax nit ñi toog nañ suñu digg, mais mujj gi daf may wax loolu këtti ba seen diggante nekkaat ci jàmm. Am na ci gone goo xam ne mécanicien la, bëgguma wax tur, waaye nag lu baree bari, ndax sëriñ moom mënul lool, waaye lu baree bari laa la wax daf ma koy wax, te juwale bi rek la ma sa am ci wàllum kaaraange. Dégg nga, ak yëkkateeku moom dana la may ñaar yëpp. Moom ñu ngi ko joxe 130 000, wàññi wuñu, wàññi lu wuñu. Dégg nga, sa tur, sa tur yaay, sa taayu ndigg, seen numéro Wave bi nga koy yónnee mooy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Ñaari numéro yooyu boo ko ci yónnee danañ jot sa xaalis bi, nañ la mën a liggéey. Bu fekkee ria bi wala kii bi nu mu tuddati, Western Union bi, sama tur mooy Aliou Niang. Aliou Niang moom ngay bind, moom mooy tur Aliou, day am NE. Soo defee O A L O U U, noonu la su ma juuma Aliou. Léegi nga def NE, moom mooy mujj ci Aliou. Dégg nga, loolu na ngeen koy bàyyi xel, ndax looloo nekk sama identité. Kon Yàlla na Yàlla barkeel, def tawféex ak xéewal, mucc nga ànd ak mos ci loolu. Beneen garab gi nga xam ne moo ci mujj te mënuma def émission te duma ci wax, parce que dafa bokk ci li nga xam ne nit ñi dañ koy commandé. Xam nga sachet bi moo fi nekkoon, mooy sachet bu weex bi. Léegi nag da ngay gis nit koo xam ne danaan ñaari sachet yi ñoo tolloo, amul différence. Ñaan la am na tey xale bu fi ñëwoon ci suba gi noonu doon ko jël si, xaw ma nijaayam la xaw ma. Moom may expliqué na ma xale bi photo sachet bu marron la ko photo, te bi ma ko doon jox sachet bu weex la. Ma ne ko sachet bii la, mooy sachet bu weex bi. Waaw, amul différence ak sachet bi. Xott yi rek ñoo soppeeku, parce que xott bu weex bi li ci des léeg-léeg ma joxe ko, léeg-léeg ma joxe xott bi, xott bi kese la. Dégg nga, suuraay bi moom cuuraayam na ngeen ko économiser, waaye sachet bi mu ngi nii daal. Waaw, cuuraay bi nag lu nekk laa ciy dégg, cuuraayu eau de javel bi ba ma ko suuree fii diw na moom day jëfaru loo nit, day jëfaru loo nit. Kon yow boo koy suur bët yi topp la, nga koy suur ab bërëb, da nga gis moom yemul sax si jëfaru loo nit ki tey ji koo xam ni setul, waaye nit même bu la defee liggéey buy toog di ko wax du ko tey. Waaw, ñoo ma àndoon ak diw kay ñu dem def la man kay xaw ma, waaye am nga rawaan bu baax. Loolu xeetu jëfaru la. Waaw, damaa sangu eau de javel bi gis diw ne ma nangam, loolu jëfaru la. Dégg nga, waaw, te am na liggéey yoo xam ne yow buñ nee ko toq sa nopp ni dañ la ko mës a def, kooku toj na, te nit kooku mënatulaa liggéey mu jàpp. Moo tax eau de javel bi dafa bëri njëriñ, retour yiñ ci amit alhamdulilahi rabbil alamin. Li may wax rek nee naa eau de javel bi dafa bokk ci garab yi nga xam benn partie ci man laa ci dugal.
Ndax dama ko ñaan suñu borom ba mu nangul ma ko, muy eau de javel bi. Li muy dindi nag ci yaramu doomi aadama bari na bari, waaye goo xam ñun mënu la ko misaal. Mënuma xëy suba ba ngoon jot nit woowu ma ne ma garab gi nangam wala garab gi nangam. Faw nit jox ma ci résultat yu positif yu lay kontaan loo. Man moom neewoon naa bu ma tëddoon sax di nelaw sax, nit dina ma woo sant ma ci eau de javel bi, loolu rek doy na. Kon nag ñi ko fiy jël si nañu xam loolu. Te Yàlla dimbal ni xam naa ni ba janvier incha Allah, ndax at mii di bees di ñëw, ñu baree bari bëgg nañ balaa at mee jeex. Ndeysaan, moom lañ may wax ne ma commande bi dama bëgg mu gaaw at yépp da ngeen am. Waaye liy wax ji rek mooy da ngeen yónni nit ki. Tey mënoo bëgg garab nag tey ne danaa ci bëgg am, ndeysaan, naan di ko dëgg la, doole amul. Am na ñoo xam ne pàcc pàcc yooyu lañ mën a fay. Dégg ki nga xam ne tey dafa amul kii, li tax ma leen koy nangu, dafa am ñoo xam ne amul yëpp, waaye ki nga xam ne am na, jëndal rek nga noppal. Dégg nga, pàcc pàcc yooyu da nga gis koo xam ne àgg na 50 000, xaw a def benn stock, waaw, toogaat lu yàgg dooru yónnee 25 000 yi des, ñu yónnee ko garabam. Loolu day xaw a kii. Moo tax boo leen amee rek màttu leen jënd ko. Wallaahi nit a nga koy jëndee yére daal wala di ko dugal feneen. Nga utoon garab gi ba noppalu ba pare, gis nga sa yaram mooy sa investissement bu njëkk, nga door di songu leneen. Yal na Yàlla barkeel ñi ko jot a am, na ngeen ko fonk bu baax. Léegi nag ñu ñëw ci secret, balaa vidéo bi di gudd ci loolu. Ñu ñëw ci secret bi nga xam ne moo ci njëkk, muy wàllum bayre njaay bi. Da ngay ut parfum bii ñuy wax Bintu Soudan. Bu fekkee mënoo ko am, ñi nekk Europe, na nga ut eau de cologne boo am baax, moom ngay wut. Nga fexe nga wut 17 xobu laurier ak 17 kii xorom polle, moom ngay wut, ak ñebbe. Ñebbe moom ngay wut bu xonk wala haricot, boo leen fa am baax na. Ñetti doomu ñebbe bu dee góor, bu dee jigéen, bu dee góor ñeenti doomu ñebbe moom ngay wut. Nga jël loolu boole ko def ko ci butéel. Boo xëyee suba, balaa ngaa wax ak kenn, ndox ma nga njëkk a galax ndikoo, da nga koy sotti ci butéel bi. Boo paree nga jël parfum bu neex, eau de cologne bu neex, nga def ko ci biir, daal di jël benn bekk suukar def ci biir. Bu fekkee suukar kii ngeen am, nu mu tuddee, pëndax, defal tuuti lu yam rek, lu tollu benn kuddu bu ndaw nga def ko ci biir. Nga jël benn puso, puso boo ko amul nga ut kii loo xam ne ñaw na cat bi, mooy épingle yi jigéen ñi di jam seen bopp yi. Boo ko amee baax na, ba tey day dem. Nga jam ko def, dugal ko ci biir, parce que cat bi rek lañ ci saako, nga dugal ko ci biir. Bu fekkee koo xam ne amu ko ba amu ko nag, mu ut cure-dent, mu damm benn côté bi, benn côté mu dugal. Waaye li gënoon moom mooy épingle wala puso loo xam ne weñ moo gën te ñaw. Dégg nga, loolu mën na dugg ci yaramu nit, mais cure-dent mënul dugg ci yaramu nit. Léegi nga jam ci, nga dugal ko ci. Mag ñi nag joxe wuñ ko noonu, ñoom puso lañ koy joxee, dégg waaw. Nga def ko, ñoom sax daanuñ def laurier, parce que ñoom kii lañ daan def, kooraay, mooy koto kii, nu mu tuddati, kooraay. Mais ñi nekk Europe ngay sóor, parce que c'est que da nga koy joxe ba pare, après ñoom ñu woo la di jooy. Te am na ñoom Europe neexul ci ñoom, comme ni ñëpp ñu bari nag Europe neex na ci ñoom lool, mais am na ay benn benn yoo xam Europe neexul ci ñoom, ni ñu fay amee amul doole, as tuut lañ fay am, dañuy fortaatu. Dégg nga, yow léegi kooku boo ko bëggee jox secret yi jafe. Am ñoo xam ne amuñ sax mbokk moo xam ne dinañ ko mën a yónni mu yoon utal leen yenn yi, du mën a nekk. Léegi da nga leen jox ay laurier, ay xorom polle moo fa gën a yomb. Dégg nga, waaye bu fekkee ki nga xam ne nag dafa bëgg a jël secret yi ci ndey ja ni ko mag ñi daan jëfandikoo, boobaa du def laurier, du def xorom polle, day wut kooraay, 33 doomi kooraay moom lay ut ak ñebbe, ñetti doomu ñebbe bu dee jigéen, bu dee góor ñeenti doomu ñebbe. Dégg mu jël loolu def ko ci butéel, daal di bàyyi ba xëy suba, balaa moo wax ak kenn, gàllandikoo mu njëkk mu yàpp ko ci butéel bi. Bu ko defee mu jël parfum bii di Bintu Soudan mu sotti ko ci, wala parfum bii di Aruna mu sotti ko ci, wala parfum bii di Sikki mu misk mu sotti ko ci. Bu ko amul nag mu ut li nga xam ne mooy eau de rose mu def ko ci, muy maawul wen mu def ko ci. Léegi nag loolu lay def saa bu xëyee rek, mu ñaan li mu bëgg, ay soxla, mu raay ay loxoom. Amul jullit, amul chrétien, ñépp ko mën a jël. Mu raay ay loxoom ba mu tooy, raay ci xar kanam chaque jour, amul àpp. Yow dee ko def ba sa njaay mi.